Mu ne wala tansa nasibaka min ad-dunya. Bul fàtte cër bu la Yàlla cërale si àdduna, bu ko fàtte. Bu leen nangu ngeen nekk ay ngaaka, bu ko kenn nangu. Da nga xam sa diine, mën a doxal sa àdduna. Ñaari ñooy ànd. Alquran mu ne wala tansa, bul fàtte, nasibaka, sa cër bu la Yàlla cërale, lu mu la jox, sédd la ko, min ad-dunya, si àdduna. Jàngal sa métier mi set la wecc, mi ñor la. Suñu amee sunni yu bari, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu jàng seen métier man ko, seen baat dafa ekkete. Kenn du leen xeeb, kenn du leen tuuti. Waaye su nekkee ne ñun jànguñ métier, jànguñ dara ci mbiri àdduna, ñu ne ñun suñ diine rek lañ toppatoo, loolu njuumte la. Ngir gis nañ ne yonenti Yàlla yi amoon nañ ay métier. Wallahi, su nekkoon ne ñoom amuñoon métier, ñu gis ne ñoom diine rek lañ toppatoo, bonoon ñun tamit ñu roy leen si. Waaye dañ am diine, am seen métier. Nañ fexe ñu jàng. Xale jigéen yu bari suñ dooree muuru dañoo ne, ah, jarul ma continuer suma school, dama waste suma time, man jànguma Alquran, jànguma suma diine, maa ngi topp lii rek. Naam, mistake la jàngoo sa diine, waaye mistake la tamit soo baxee sa métier. Jàngal sa diine, nga toppatoo sa métier. Wax nañ fi sànq ne Abul Bashar Adama alayhi salaatu wassalaam, lan moo nekkoon métier? Ah, lan la woon? Baykat la woon. Daf daan yëngatu si agriculture, daf daan yëngatu. Nuux bu Yàlla njëkk a yónni ci kaw suuf, lan la woon? Kapinte. Daf daan daaj ay xànq, moom moo njëkk a defar gaal. Bon, ñu jàngee si ne man tamit suma diine du tax ma nekk koo xam ne damay am métier. Dina am foo xam ne dinaa fa dundee. Diine kenn warul koo defee dundeekaay. Diine, yéen ñëpp xam ngeen ne boroom xam-xam yi weerante nañ si ndax nit dina mun a jël fay si jàngale Alquran bu ngay def. Seet leen lii rek. Kon ñu xam ne dundee du diine, boroom xam-xam yi xamuñ ko. Su nekkee ne weerante nañ ne ndax nit ki mun na moo jàngal nit ki Alquran naan ko fay ma, ñenn ñi si boroom xam-xam dañ ko xaraamal, dañ ko xaraamal. Te man gëm naa ne dafa xaraam su nekkee ne boroom mën na koo ñàkk a jël. For exemple, maa ngi am lu ma doy, alhamdulillah. Nit ñëw ne jàngal ma Alquran, bon waroo ko wax ne fay ma. Soo ma faytee du ma la jàngal. Xam naa dina am ko ne, ah, léegi Alquran school yi ñuy tabax di fa mokkale Alquran, di laaj 30,000, 25,000, 20,000, loolu nañ ko firee? Man nu ma ko firee mooy loolu du fay. Nuñ ko tuddee mooy courant bu ñu lakk, ndox mu ñoo jëfandikoo, dund ñun ñëpp moom la ñoo bokk ñu lekk.
Ustaas bi tamit am njaboot, njaboot yi dinañ tawat feebar, ñu jox ko loo xam ne su jabaram feebaree dina mën a dem lopitaan ñu faj jabaram. Su jabaram ëmbee biir bi yëngatu, ñu jël taxi yóbbu ko. Lii foofu lañ koy dugal, waaye du fay. Soo amoon loo xam ne dina la mën a fajal soxla yii ñu tudd, bon dafay xaraam nga jël fay ci jàngale alquran. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy diine nekkul ne yow soo jàngee diine warloo nekk taximaan, warloo nekk koo xam ne am nga sereti mbaam di roñ ay bagaas. Soo amee diine warloo yore puus-puus di daan sa doole. Soo yoree diine warloo nekk kapinta, warloo nekk fita. Déedéet, bu ko gisee noonu yaa ngi juum, yaa ngi juum. Ñu ne yonent Yàlla Ilias daf daan ràbb. Xam ngeen ràbb mooy mbaxana yi jigéen ñi di ko ràbb. Yonent Yàlla yëpp dañ amoon seen métier. Yusuf alayhi salaatu wassalaam daf daan sàmmu xar ba balaa Yàlla subhanahu wa taala di ko def buur. Daf daan sàmmu xar. Yonent Yàlla Daawud alayhi salaatu wassalaam wude la woon. Wude, xam ngeen wude mooy li nga xam ne dañoo liggéeyee weñ walla der. Tëgg la woon, tëgg. Fii da nga gis suñ nit ñi ne diw sàngam tëgg la, ñun du ñoo seen tëgg. Tëgg mooy defarkati weñ yi, ñuy defar bool yi, di defar sijeer yi, kuddu yi, cumwaar yi, oto yi, pileen yi, ñoo yëpp ay tëgg lañ. Mooy koo xam ne dafay liggéey di yëngu ci wàllu weñ. Yàlla mu ne Daawud wa alanna lahul hadiid, dañ ko nooyalaloon ay weñ. Daf daan jël weñ di ko leem, di ko jubbanti nam ko bëggee. Yàlla métier boobu la ko joxoon. Bon, ñooñu ñooy suñu royuwaay. Maa ngi ñaan bépp xale bu jigéen, yaa ngi bëgg sunna, yaa ngi pratique sa diine, na nga jàng, jàng boo xam ne dina la mun a taxawu ci sa mbiri àdduna. Bu mu nekk loo xam ne dafay xaraam nag, mu nekk jàng boo xam ne dafa dagan, di nga liggéey ci place yoo xam ne dafa dagan. Naka noonu maa ngi ñaan bépp waxambaane bu góor, na nga fexe nga am foo téye. May ma, may ma, may ma, soo ko bari lee rek di nga suufe, doo nekk dara ci kanam nit ñi. Bés bu nekk nga tàllal sa loxo nit ñi, baaxul, dafa wàññi sa dignité, daf laa suufee. Doomi aadama bëggul ku koy wax bés bu nekk may ma. Su amoon billion yu bari, bés bu nekk nga koy tàllal loxo mu lay may dalasi dalasi, benn bés bi nga ñëw nga fekk kanamam mu ngi ras, dafa sonn si yow. Te kuy joxe, kuy tàllal di mu ne loxo bu kowe moo gën loxo bu suufe.